المختار لنا بحرمة النبي المختار، وصل سرمدا عليه بالسلام كما إليه قدت أفضل الكلام، ولتكفنا بألف التعوذ ما يستعاذ منه يا معوذي، ولتكفنا بعين.
Waaw Fall, waxtaan wi de moom sant nañ ci aji màgg ji bu baax a baax, santati nañ ci aji màgg ji bu baax a baax a baax. Lépp kawe na, taw feexe na lool. Mel na ni bi nga ko tàmbalee ak léegi tey mooy ñeenteelu altine, doonoon bis bi nga xam ni ci ngay tëj jataay bi. Mu mel ni ku topp ci jataay bu njëkk ba ba jataayu tey bii nga xam ne mooy ñeenteelu altine, da nga dollikuwaat ci Sayyidina Jaalibatul Maraaxib, da nga yokkuwaat ci xasiida gi yokkute goo xam ni mosoo koo am ci wenn waxtaan. Kon loolu tawféex la. Yaakaar naa ne képp ku ne ci daara ji te doon teewlu jataay yi yokkuwaat na ci xasiida ak Sayyidina Jaalibatul Maraaxib. Kon ñi ngi lay ci sant bu baax a baax a baax a baax ci biir cantuk aji màgg ji, di la ci jaajëfal bu baax te di la ñaanal aji màgg ji gën laa taxawul boppam, gën laa téyel boppam, gën laa sàmmal boppam te yokkal la xam-xam bi ci barke Maam Cheikh Ibra. Bu ko defee ginnaaw bu loolu wéyee nag, jàngat yi nga xam ne bëgg na koo indi ci jataayu tey bii, mel na ni xam naa ni du yomba def, ndax bu ma ko bëggoon a topp moom bu muy tuut lu toll li nga fi wax amaana daan ko waxaat, waaye kon ñu jéem a ñëw rek sunu kem kat ci ak tënk, jéem a tënk. Xam naa du yomba tënk, waaye ñu jéem a tënk. Mu mel nag tey da nga nekkoon ci di leeral lu baree baree bari ci loo xam ne dafa nekk ci biir xasida gi. Mel na tey da nga dugg ci biir xasida gi, waaye nga indi lépp nag di mbindum aji màgg ji, ndax xasida gi li ci yéeme mooy ni nga ko waxee sa biir wax, bu doon kuy am avocat dañ naan aji màgg ji mooy avocat am. Waaw, maanaam aji màgg ji moom mi def xasida gi, moom lépp lu ñuy wax ci xasida gi moom moo ko waxal boppam. Loolu nag lu yéeme la. Da koo tàmbalee ci jëmmam, tàmbalee ko ci liggéey bi, tàmbalee ko ci murid yëpp. Lim ko tàmbalee ci jëmmam mooy ku toll ni aji màgg ji ak ni mu toll, liggéeyam bu màgg bi ak ni mu toll, mu jël xasidaam gu màgg gi di Sayyidina Jaalibatul Maraaxib ni xasida gii laay seedeloo liggéey bi. Muy benn, muy lu rëy loo xam ne mosuñu koo dégg fenn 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 fu ko sëriñ bi def, lu dul ci xasida ak Sayyidina Jaalibatul Maraaxib képp ci la ko aji màgg ji def. Mooy xasida gii laay seedeloo liggéey bi, te bind ko mbind mu tooy, mbindum loxo, ba noppi sànni ko ci géej gi ni bu dellusiwaatee ma xam ni liggéey bi ma doon liggéeyal sama borom nangu na, ma xam ni liggéey bi nangu na. Kon loolu doon na lu rëy, lu yéeme loo xam ni mëneesu koo xiyaas, mëneesu koo takk ci xel. Waaw, wala boog loolu kenn mësu koo dégg daal, kenn mësu koo dégg ci gàttal, kenn mësu koo dégg, ndax sëriñ bi ci xasida ak Sayyidina Jaalibatul Maraaxib rek la ko defee. Kon nag loolu mooy li ci njëkk. Kon moo tax man la ci boppam la ko tàmbalee ak ci murid yi, ndax murid yi ñu ngi ci biir liggéey bi rek, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir liggéey bi aji màgg ji. Kon xasida gi lépp sëriñ bi moo ko defal boppam. Waaye tey nag nga ñëw tàmbalee ñaari xisa yi nga ñu ko wax, mooy aji màgg ji dafa wax ni ma maam Cheikh Ibra, ni ma Ibrahima Fall rëcce, ni ma Ibrahima Fall rëcce ci góor ñi, noonu la ma xasida Jaalibatul Maraaxib rëcce ci xasida yi. Loolu doon wax ju rëy joo xam ne ku toog settantal ko xalaat ko, xam nga sëriñ bi rëcc la wax, rëcc daf ma rëcc. Xam nga lu la rëcc lu ne moom jëfe nga ci noo xam ni xel du ko xalaat, ndax gisoo mun la xaw xasan ni wasan na xëy yaa xansimal min yaa xansimal man ni, maanaam liggéey bi, maanaam xasida yi dañuy kawe na sama njortu ba kawe njortul keneen ku dul man, ku dul moom nag Yàlla rek lay doon ak yonente bi, moom mbindeef mu taxut di wax, Yàlla rek ko tax di wax. Kon nag ndegem moom kawe na njortam ba kawe njortul Yàlla, ba kawe njortul Yàlla, kon xanaa kon mbindeef taxut, ndax bu ne kawe na sama njortu ak njortul ku dul man, ah ku dul man ku sëñ bi di wax keneen koo xam ni bokkoo ci mbindeef yi kay, xanaa waxoo mbindeef yi moom, déedéet, moom Yàlla lay digaaleel. Te xam nga koo xam ni xaras ja xasidaam yi da koy li xaras xasida yi da koy yëngal di jeqi xolum malaayika yi, ah loola moom fa mu àgg Yàlla kenn xamut nu mu toll. Moo tax bu sëñ bi waxee loolu ba noppi nag wëlbatiku wax ni nag xasida ak Sayyidina Jaalibatul Maraaxib dafa ma rëcc ci xasida yi, loolu moom ku toog di ko xalaat da nga xam ne loolu laneen la, lu yéeme la loo xam ni xëjut ci am xelum doomu aadama. Mooy xisa bi nga njëkk a wax ak ñaareelu xisa bi ci Sëriñ Saalihu ki ko doon laaj Xasida maam xasida yi dafa bari, ma bëggoon genn koo xam bu ma ko taxool rek mel na ne taxoon maag yëpp. Mu ne ko li borom wax ci Seydina li borom wax ci Jaalibatul Maraaxib de gisuma mu wax ko ci genn xasida. Muy ñaari xissa nga tàmbalee foofu waxtaan wi. Waaye Sëriñ Saliou yaa ngi dugg nag ci biir téere bi ci ñaan yi nga xam ne aji màgg ji moo ko ñaan ci biir xasida ak Jaalibatul Maraaxib. Fa nga tàmbalee mooy wa habli man yaqra'uhu, wa habli man yaqra'uhu aw yaktubu. Fa nga tàmbalee ci tarjumaan ji bokk, maa ngi tudd damay jaawale. Fi nga tàmbalee wa habli kulli man yaqra'uhu saxaadatan wa barakatan wa xaafiyatan, waaye nag fi daarayni, àdduna ak àllaaxira. Xam nga loolu li nga ciy jàngate mooy sëriñ bi dafa wax ni képp ku jàng xasida gi na nga ko may saxaadatan ak texe, xanaa ak texe rek lañ di wudde. Mu ne waaye wa barakatan na nga ko may barke itam, wa xaafiyatan na nga ko may jàmm, waaye fi daarayni nag ci diggante àdduna ak àllaaxira. Kon day mel ni sëriñ bi da moom daa tàmbali di la bëggloo xasida gi, nga ne ah sëriñ bi kan moo wax lii, na nga ko may ak texe, na nga ko may barke, na nga ko may jàmm. Ah man de lii rek laay wut moom, wax dëgg nag lii de su ma ko amee sama lépp baax, waaye àdduna ak àllaaxira kon nag faaw ma jàng xasida gi. Muy benn. Nga dem ba ci biir, nga daal di tàmbali ci biir xasida gi, fekk yow ak koo moo doon, moo xam ab jul, moo xam da yaa ngi dund sariya ji, moo xam yaa ngi dund kennal gi. Bu dee ci ñiy dund sariya ji ni ah man de jaamu Yàlla rek ci sama yitte man. Sëriñ bi daal di jël basmala daal la koy dëxëñal ci biir, jël xasbala dëxëñal la ko ci biir, jël lu mel ni mbootum ma lu mel ni tur Yàlla yi mu indil la ko ci, indil la julli ci yonent bi lépp mu indil la ko ci biir. Nga ne ah waa déet, nga ne ah waaye man moom xasida gi de ndeke moom rek la war di jàng gi daal, lépp ngi ci biir, lépp lu ñu soxla ci jaamu Yàlla, julli ci maam lu mel ni tudd Yàlla ak julli ci yonent bi, xasbala basmala lépp ngi ci biir. Nga tàmbali di ko jàng, nga dem ba ci mujj ga nag aji màgg gi ni nag man ma ñaanalal la sama bopp. Ni nga ko waxee ci biir xasida gi, moom mi nga xam ne kuy ñaan ci barkeem la ñaan gi di nangoo, moom mu jël jubluwaayu nag ñaanal la yow mi jàng xasida gi. Ñaan yi nag bari na fu mu ko tàmbali, waaye mënees na cee indi Sëriñ Saliou bayit yi nga doon indi rek, waaye da ngay teewlu tàmbaleel ci bayit yi may bëgg a wax nii. Wahab li ma yaqra'uhu aw yaktubu xayral muna yaa mën a atan ni kutubu. Sëriñ Saliou aji màgg ji, xam nga foofu mi ngi lay ñaanal, mi ngi ñaanal ni nga ko waxee léegi ci biir waxtaan wi, xayral muna kii jàng téere bi na nga ko may gën gi xéewal, gën gi xéewal. Yow nga ne ah waaw man de gën gi xéewal rek laa doon laa yitte woo, gën gi xéewal am déet. Moo tax man la sëñ bi mooy bëggloo kii jàng xasida gi, moo koy bëggloo xasida gi. Bu dee ci ñun nag suñu gën gi xéewal mooy aji màgg ji, waaw mooy gën gi xéewal.
Moo tax ma wax ni maanaam xayal mun a xëjut àddina. Ñoo ngi seeraat na murid yëpp nag ci boobu léegi. Maanaam dañoo bàyyi woon suñu Cheikh mu doon def ay jàngat, moo taxoon ñu bàyyi woon ko, waaye ñoo seqoon jotaay bi. Xayal mun a maanaam xëjut àddina, al mun a rek mooy xéewal, te xéewal Sëñ Abdou Lahad nee na mooy loo xam ne doo xam dàtt ba fa mu sax ba mën ko dagg, doo ko gis ñi dañ koy gis muy tooy di neex te it doo xam lu mu, loolu mooy xéewal. Sëñ Tuubaa nag nee na waxuma la xéewal, ngën gi xéewal, ngën gi xéewal nag mooy borom Tuubaa moom.
Ok.
Borom Tuubaa rek kay ngën gi xéewal, moo tax xayal mun a ba tey kenn du ko firi lu borom Tuubaa rek nga ko mën a firi.
Waaw kay léegi nag Sëñ Seydou, lii tax man la jàngat yi dafa mat a def mooy léegi ki am gën gi xéewal ba noppi te di murit, fekk sëñ bi nee na ko saxaadatan wa barakatan wa xaafiyatan, sëriñ bi nee na ko xelal mun a nga toog, li tax sëñ bi mel ni day ànd ak xelum ki jàng, nga toog ba yàgg nga ne ah waaye man de lu ma mën a am, lu ma mën a am te awma ngërëmul sëñ bi, te awma ngërëmul sëñ bi, day mel ne awma dara de. Nga ne waaw man fu may jëlee ngërëmul sëñ bi, man de loolu daal mooy sama yitte. Sëriñ bi wax la lan baaba rida maxa ayaa digal xisam, waaw maanaam mooy buntum ngërëm yi. Sa xel nga jàng ba yegg si biir ne ah waa dit man kat li ma doon xalaat ndeke kon ngërëmul maanaam bunti ngërëm, buntum ngërëm yi la wax baaba rida. Waaw ndegam buntum ngërëm la nag, te man moom mënu maa ñàkk ngërëmul aji màgg yi. Nga ne kon nag kon man rek maa war a jàng xasida gi baaba rida. Waaye itam maanaam baaba rida jooju it dafa yéeme, maanaam weesuwut ngërëmul aji màgg yi. Waaw ndax xam nga lu koy firndeel mooy ni nga ko waxee léegi, akbara ridan yéen jeexili jooju ma wax ci biir akbara ridan, maanaam waaw sa nas ma akbara ridan yéen jeexili akbara ridan jooju, ndax bi nga ne baaba rida buntum ngërëm nga dox ci biir, kon ni kon xasida gi mooy tax nga am ngërëm. Waaye nag mel ni Yow ngërëm li nga soxla mooy lan ngërëm? Mun la sa nas ma ak bara dan yeen jaaxal lii, maanaam ak bara waaw ngir la gën a màgg. Loolu nag mooy lan? Mooy lan ngërëm? Mooy lan ngërëm?
Ngërëm loolu mooy ngërëm li nga xam ne suñ la ko xasee gërëm, amul loo mënoo jëf lenn lu la ko yàqal.
Ok.
Xam nga dañuy wax ay ngërëm, am na ngërëm yu baree bari, ngërëm yoo xam ne man la ko gërëm tey nga jëf lu ko yàq. Waaye nag Borom Tuubaa nee na ak nga xam ne Borom Tuubaa nee na ak bari dal mooy ngërëm li nga xam ne nag suñ la ko xasee gërëm mënatoo jëf dara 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 lu tax ngërëm la yàqu. Mooy ngërëm li nga xam ne suñ la ko xasee gërëm kenn dootu la damm loo xat. Loolu mooy li mu waxoon sëñ Balla Fally Dieng ne ko képp ku ma yebal fi yow nga jox ko téere bi, su ko mokkalee am na ngërëmu Yàlla bu ko dammuloo xat. Loolu bàyyi mu jëb jëng moo ko nekk.
Waaw, léegi nag suñu seetlu bu loolu amee ba noppi, ba tey maa ngi ci jàngat bi de, murid yi teewlu. Léegi kon ñi ngi ci ngërëm li. Bu ñu jógee ci ngërëm li, mel na yow murid bi da nga am, yow am nga ngërëm, yaa ngi jàng téere bi, yaa ngi jàng téere bi, aji màgg ji mi ngi lay defal ngërëm. Ndax ngërëm yi du doy de, du doy. Te it luy wéy la ngay dox mu lay rangi ay ngërëmam, nga dem ba yàgg nga mel ni ko jaaxle, waaw man mbaa nag nguur mag moom mi nga xam ne moo yàqal ku fi mas a jaar, mbaa du ma yàqal ci li may dox ci sama diggante aji màgg ji. Mel da nga koy xel yaar. Sëriñ bi faggul la ko, daal ni la wadd fax bii xabla tawajjuhin lahin ilaa siwaa xaari ihi antal mohin. Maam kii jàng Jaalibatul Maraaxib, bu nguur mag ñu naroon a jug jëm si ci moom, na nga ko dàq mu jëm ci ki nga xam ne jàngu Jaalibatul Maraaxib. Kon mooy bayit boobu nga wax ci biir téere bi. Kon sëriñ bi ba tey mi ngi dalal xelum ki koy jàng, di ko sangel boppam. Te xam nga sëriñ bi kum sangel boppam nga mucc ci jëpp yàqule. Kon mooy wadd fax bi xabla tawajjuhin lahin ilaa siwa xaari ihi antal mohin. Waaw, kon noonu la demee. Maanaam kon ba tey xasida ki koy jàng, aji màgg ji moo lay sangel boppam ci sa diggante ak nguur mag. Waaye sëriñ Seelu, bi loolu jàllee nga ñëw ci nag kiy jàng xasida gi, mooy faawu dañ koy ñee. Kiy jàng Jaalibatul Maraaxib, xam nga wax nga ko léegi ci bayit boobu laa bëgg a ñëw, mooy faawu dañ koy ñee. Ana lu tax ñu koy ñee? Sëriñ bi daa wax ne saadatan wa barakatan wa aafiyatan, dellu waxaat ci biir akbar ridan, dellu waxaat ci biir baaba rida maxa aya digal xisaan, ñëw ba fii mu sangel la boppam ne ni la ilaa si waa xaarihi antal mohin. Ah, bu loolu amee ba noppi kay lu ci war a topp mooy nag kon gars yi faaw ñu ñee ko dina waa dit waa diw mi moom ni mu mel, li mu am, lu tax loolu moo tax sëriñ bi wax ci biir daan ni wa habli man yaqra'uhu maa yaxbitu bihi si wax yaa jëmi lan yoon sit. Kon bayit boobu noonu bokk na ci dégg-dégg yi ci mën a am, mooy ndax boo amee lii moom faaw dañ lay ñee. Wax nga ko ci sa biir yi wax. Waaw, kon faaw waaw.
Waaw, mooy maa yaxbitu bihi si wax yaa jëmi lan yoon sit, luñ koy ñeewee loolu ab laaj la. Li ñu koy ñeewee nag mooy Sëriñ Tuubaa. Fi ne koy ñee ko ne lenn rek nga koy ñeewee muy ak taalibe bi gu nangu. Te Sëriñ Tuubaa nee na dëgg dëgg taalibe bi gu nangu, nee na Jaalibatul Maraaxib moo ci gën a gaaw. Moo tax mu daan wax mag ñi naan leen di leen ko jàngal seeni doom, te di leen ko sax ñu koy mokkal. Ba ku ko mën a mokkal sax mu yëkkati mbubb moom jox la ko.
Waaw, waaye waaw kay nag léegi mi ngoog. Waaye xam nga ak ñee bu xësee am, ki nga xam ni moom ñi ngi koy ñee, kooku duutu gis lenn kenn, moom rek la ñu gis mbiram. Moo tax sëriñ bi itam ci biir téere bi mu faggul la ci ak doylu. Wax nga ko ci sa biir wax, indi nga bayit bi. Kon faaw yow ndeke aji màgg ji li tax ñu lay ñee da la koy defal ba noppi nag defalaat la luy tax yow du doo ñee kenn, mooy da lay may ak doylu. Mooy ni nga ko waxee ci biir wax ji bayit ba wal tux ni bi haka zaanhaati wal tak fi xayra bu sëriñ jihaat yi. Waaw, wal tux ni nii bi haka saahanhaati wal tak fi xayra bu sëriñ jihaat yi. Kon ndeke bayit woowu it noonu la ko mën a déggee, mooy sëriñ bi da lay defal ak doylu ba duutoo soxlaal kenn lenn. Bu soxlawu di am daal yow rek la ñuy soxlaal, waaye yow duutoo soxlaal kenn lenn. Waaye loolu soo ko amoon ba noppi suñ se waaw wéy
Te it maanaam ak doylu suñ ko waxee du àddina, waaye doylu dëgg-dëgg ki koy am ba du soxlaal kenn dara mooy ki am Sëriñ Tuubaa.
Mi ngoog, waaw, jàng waaw bayit boobu kon noonu yi, ndax lépp day delluwaat ci aji màgg ji.
Ak doylu moom foo ko dégg rek mooy
Kon mooy am aji màgg ji nag, xam nga kim daan la boo ci duggoon waxtaanu boppam la, mooy moom deesu ko am, waaye am ci moom ay ngërëmam, di am ci moom ay tawfiixam, di am ci moom ak dolli ko. Kon ndeke loolu mooy tax yow da ngay doylu ba doo soxlaal kenn dara, waaye nag saa su nekk sa adduna day baax, sa ëllëg baax, ba ku la gis dalay ñee. Mooy bayit woowu kon ba tey ci jàngat yi ni def, ki nga xam ni moom ñi ngi koy ñee, kooku duutu gis lenn kenn, moom rek la ñu gis mbiram. Moo tax sëriñ bi itam ci biir téere bi mu faggul la ci ak doylu. Wax nga ko ci sa biir wax, indi nga bayit bi. Kon faaw yow ndeke aji màgg ji li tax ñu lay ñee da la koy defal ba noppi nag defalaat la luy tax yow du doo ñee kenn, mooy da lay may ak doylu. Mooy ni nga ko waxee ci biir wax ji Bayit ba wal tux ni bi haka zaanhaati wal tak fi xayra bu sëriñ jihaat yi. Waaw, wal tux ni nii bi haka saahanhaati wal tak fi xayra bu sëriñ jihaat yi. Kon ndeke bayit woowu it noonu leen ko mën a déggee, mooy sëriñ bi da lay defal ak doylu ba duutoo soxlaal kenn lenn. Bu soxlawu di am daal yow rek la ñuy soxlaal, waaye yow duutoo soxlaal kenn lenn. Waaye loolu soo ko amoon ba noppi suñ se waaw wéy
Te it maanaam ak doylu suñ ko waxee du àddina, waaye doylu dëgg-dëgg ki koy am ba du soxlaal kenn dara mooy ki am Sëñ Tuubaa.
Mi ngoog, waaw, jàng waaw bayit woowu kon noonu yi, ndax lépp day delluwaat ci aji màgg ji.
Ak doylu moom foo ko dégg rek mooy
Kon mooy am aji màgg ji nag, xam nga kim daan la boo ci duggoon waxtaanu boppam la, mooy moom deesu ko am, waaye am ci moom ay ngërëmam, di am ci moom ay tawfiixam, di am ci moom ak dolli ko. Kon ndeke loolu mooy tax yow da ngay doylu ba doo soxlaal kenn dara, waaye nag saa su nekk sa adduna day baax, sa ëllëg baax, ba ku la gis dalay ñee. Mooy bayit woowu kon ba tey ci jàngat yi ni def. Bi nga jógee ci loolu itam ci biir ñaan yi ba tey indi nga bayit woo xam ne dafa yéeme, mooy xam nga sëñ bi ay ñaanam ci biir dafa kiimtaane, day ràbbale li nga xam ni bu nit ki amoon adduna ak li ci biiram di def nangam mu yàqal ko, da lay musal ci yàq. Moo tax mu ni kon nag nanga ko musal ci ay maanaam nanga ko faral ay bàkkaaram. Ba yàgg mu ni sax bu ko bindalati bàkkaar. Waaw, nanga ko faral ay bàkkaaram. Ba yàgg mun la bu ko bindalati ay bàkkaar. Waaw, wa xutama alayhi min suno bi yaa maali am bi jaayihi suno bi. Ba yàgg mu ni wa alihi wa sahbihi waxfir li man yaqra'u sana san fi kulli saman. Kon ndege bu loolu yëpp amee ba noppi itam aji mag ji da laa farlul say bàkkaar ba mu set, waaye nag mu ni bu saxee di jàng xasida gi bu ko bindalati sax bàkkaar. Kon loolu it mooy bayit boobu nga wax, maanaam noonu luñ ko mën a bokk na ci dégg-dégg yi ci mën a am, mooy day tax kon li nga am day sangewu ba duutoo mooy. Waaye nag bu ko bindalati bàkkaar foo ko déggee mooy aji màgg ji ci doylu gi ngay doylu ci jëmmam, bëgg gi nga koy bëgg, xalam gi nga koy xalam, yëg gi nga koy yëg, mooy tax duutoo def mukk lu neexut aji màgg ji. Moo tax képp koo xam nag yaa ngi def lenn loo xam ne nuru naag lu neexut aji màgg ji, donte ay doomu aadama mata dinan, waaye xamal ni kon ba tey war ngaa gën a jàng Jaalibatul Maraaxib. Waaw, ndax bu fekkente ne taxoo nga ak di ko jàng, daf lay tërbiya, daf lay yar. Loolu kon mën na maa ñëw ci bayit woowu donte moom nga mujjee, waaye daf lay tërbiya, daf lay yar ba tax duutoo mën a mooy. Moo tax faaw ñu gën a jàng Sayyidina Jaalibatul Maraaxib, ndax li nga ci wax lépp njariñ yi bari na lool, waaye taqoo gi rek lu ñu ko gën a taqoo rek di gën a jariñu. Ndax gis nga sëriñ bi wax na ci biir wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaalihin li wajhi rabbi, loolu nekk bayit wu siiw lool. Kon li ma la wax léegi ne la soo ko dee jàng duutoo mooy, loolu firnde la ci mooy Yàlla moom ku mu yaral boppam ba nga am maqaama maam daraja ji yónente yi amoon, yow nga am ko ci Sayyidina Jaalibatul Maraaxib, kon da ngay bàyyi mooy. Moo tax kon dutuñu la bindal bàkkaar. Kon ñaari bayit yooyu sax da nga leen di mën a ràbbale. Ci noonu yi tamit ñëw nga ci bégal gi muy bégal, maanaam yow mi koy jàng da ngay bégal yónente bi di bégal gaa yu baax yi. Loolu nag loolu moom kiimtaan la. Yaa rabbana bashir xali lakal habib bi xidmati wa kulla saalihin labib. Wax nga tamit da ci day bégal xasratul mubashar, mooy fukk ñi suñ ñi yónent bi goreeloon. Xam naa bi nga wax sax sa biir wax maa ngi tuub, yaa ngi doon indi fa dat wa yaa ilu mooy ñi yenu xaras, waaye dama ne woon nan bàyyi ba agsi fii rek. Xam nga léeg-léeg yooyu maa ngi tuub waaye lépp benn la. Waaw, xasratul mubashar wax nga ne Waaw.
fukk yi nga xam ne. Xasratul mubashar. Foofu maa ngi sama xel ci doog a ñëw. Xasratul mubashar mooy fukk yi nga xam ne Yàlla moo waxoon yonent bi ne ko wool kenn ku nekk ci sa tur, ñoo ne ko lu mu mën a def àjjana la jëm, mooy ñu Yàlla jéggale woon neen yéen nu ngeen mën a def àjjana ngeen jëm.
Mooy wa alihi ma sihabil xeera wa bashiran bil asratil mubashara. Waaw, nga xam ne kon
waaw, nga xam ne dama ko jaawaleeg juróom-ñett ñi nga xam ne ñoom ñoo yenu aras, muy xamatul xars.
Waaw, xamalatul
xars. Xëy na loolu subaa montage ñëw.
Waaw, loolu sax amu ci, maanaam li ma ci jubloo leeral rek mooy yow da ngay bégal yonent bi, di bégal gaa yi baax yi, di bégal xasratul mubassara. Kon loolu li ñu ciy déggee mooy képp ku jàng Jaalibatul Maraaxib, yow ndegem yaa ngi bégal yonent bi, di bégal gaa yu baax yi, di bégal xasratul mubassara, waaye yaa ngi bégal tamit nag ki nga xam ne moom rek la ñu dàkku mbégam, mooy aji màgg ji, moom rek la ñuy dàkku mbégam, te Sayyidina Jaalibatul Maraaxib da koy bégal. Kon bu boobaa yow ku bégut ci li ngay def bàyyi ko fa te xam ne seytaane la. Loolu li nga ci mën a déggee bokk na ci mooy aji màgg ji dalaa maanaam daf la soññi ci nga sax ci jàng gi, te xam ne jàng gi rek mooy am mbégam te moo lay mbég mayu mbég ba faw nag. Mooy ñaari bayit yooyu nga xam ne ma ne loolu it bokk na ci dégg-dégg yi ñu ci mën a amee, ndax lépp day duggaat ci aji màgg ji ak ni ko Sayyidina Jaalibatul Maraaxib. Waaye itam xam naa lépp mënees koo indi, waaye fi nga ñu wàccee sunu kàddu ci Fi nga xam ni mooy ñeegoo yi nga xam ni dañ la koy ñee, ndeke yëmu sax ci ñii nit yi, nit ñi nga xam ni maa ngi tuub daanaka moom ñëpp ak mën a yem, waaye day àgg ba ci gaa yu baax yi jiitu woon, ndax ñëpp dañ lay ñee ndax li nga am ñoom amuñu ko. Yow yaa ngi ko wax ci biir mooy wa bi baqiyatil xuruufi xablana fadalan bihi yaxbituna man xablana, nga xam ni ñeegoogu gaa yu baax yi dañ lay ñee, ñëpp dañ lay ñee, ñëpp dañ lay ñee. Ndax ñee gi bokk na ci li tax mooy da ngay bëgg aji màgg ji, da ngay jub, da ngay defaru ba noppi da ngay am ay ngërëmi aji màgg ji, di gën a dox jëm ci aji màgg ji, te ñëpp moom lañ bëggoon doon ko wut. Yow sëriñ bi taw feexal la nga am ci moom loolu ba noppi dox jëm ci moom, di jàng xasdaam gu màgg gi di Sayyidina Jaalibatul Maraaxib. Kon nag ñooyee ñee la de, moo tax ñëpp dañ lay ñee. Loolu it indi nga ko sa biir kàddu ci bayit yi ni ma ko teewloo woon, nga xam ne kon li ci biir téere bi yëpp noo ngi tuub mbokki murid yi ñiy teewlu, dañoo mënta wax lépp te it dafa dul xaj ndax moom xëju fi. Waaye nag buñ ci amee lii xanaa danañ ci mën a taatane suñuy ndab, ñi doon taatan seeni ndab laa bëgg a wax sax, xanaa danañ mën a am lu ñu yóbbuloo loo xam ne des na ci mën a dund fii ak ay at sax moom waxuma laa gën a yëg bu baax itam njëriñul waxtaane gi doon waxtaane xasida ak Sayyidina Jaalibatul Maraaxib. Waaye itam ñëw nga ci ay xissa yu yéeme yéeme, xissa yi moom xam naa du jar ma ciy dugg, nan ko dëxëñ noonu rek. Ku dem teewlu ko ci toppaat jataay bi, wala nga teewlu ko ci telegram bi wala YouTube, da nga dégg lépp.